Ndax Yàlla da ko nasxu, jëlee ko al lawxul mahfuz indi ko baytul izza. Teewul baytul al lawxul mahfuz la fa newoon maa nga fa, waaye teewul ñëw na ci baytul izza, door ko wàccee ci baytul izza mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam maa ngi noonu ci luxa lu mat a xame la, ndax xam gi maanaam mi ci luxa dalay dimbale nga xam dëgg-dëgg maanaama istilaaxan. Ndax buñ demee istilaaxan dañuy fekk ne ci ñaari maanaa yi mu ñëwee ci luxa kadalika noonu la ñëwee istilaaxan ba tey. Mu ñëw ci maanaam nasqu ci istilaaxu ulamail usul. Bu ñu waxee nasqu lan lañ ci jublu? Moom la borom téere bi wax ne wa xadduhu huwa alxitaabu addaallu ala rafci alxukmi althaabiti bilxitaabi almutaqaddimi ala wajhin lawlaahu la kaana saabita maa taraqihi anhu. Mu ne wa xadduhu, xam nga booy jàng mantiq xamle dara la ci gën a mat gën caa leer mooy at-taarifu bil xadd, daytal xamle dëgg dëgg nasq huwa mooy lii, mooy alxitaabu. Bu ñu waxee alxitaab ci usul rawat na liñ ci jublu mooy alkitaab wa sunna. Nga jàpp nag ne moom ni muy jàngalee nii fii may wax ak yow nii li muy xamle mooy annaasix. La jaadu woon nag mooy mu xamle an nasx ba mu leer, mu door ñëw ci an naasix wal mansuux, waaye nii muy xamle naasix lay xamle. Alxitaabu mooy alquran wala sunna. Loolu loo cay déggee mooy nasxu du amee ci ijmaa, borom xam-xam yi mënuñoo dëppoo di folli benn at, du am ci qiyaas, laa qiyaasa maa nas, loolu qaida shahira, qaida bu siiw la. Kenn du fekk nasu bëgg ko faa bàyyi di qiyaas. Loolu boo ko defee da ngay sànku, da ngay réer. Iblis looloo ko daloon ba ko Yàlla joxee ndigalal sujootal leen aadama, loolu nassu la. Mu bàyyi fa nassu ba moom di qiyaas, ci safara lañ ma bind ak moom ci suuf lañ ko bind, maa ko gën ak bay bañ a sujoot, looloo ko xalaat. Kon waxadduhu daytalu nasxu huwa alxitaabu, mooy wax waxi Yàlla alquran wala waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay jëfam wala saalam iqraaram muy sunna. Addaalu boo xam ne day tegtale ala rafil xukmi ci yëkkati jëlee fi atte asaabit, atte bu sax. Kon loolu mooy naasix, mooy alquran wala sunna soo xam ne day tegtale ne atte bu saxoon la fiy jëlee. Atte booba saxoon bañ ko fiy jëlee mooy almansuux. Moom lu ko saxaloon bil xitaab, moom it alquran moo wàcc saxal dara, alquran wàcc daal di koy folli, wala sunna moo saxal dara alquran folli ko, wala sunna folli ko, danañ ñëw ca xaaj yooyu. Moo tax mu ne huwa alxitaabu addaallu ala rafil xukm, alquran wala sunna buy tegtale jëlee fi atte, atte boo xam ne dafa saxoon ngir alquran ko saxaloon wala sunna ko saxal. Assaabit bil xitaabi al mutaqaddim xalaa wacin ci anam goo xam ne lawlaahu bu duutoon ak moom la kaana saabitan, maanaam bu duutoon ak naasix bi mansuux ba mooy continuer doon atte bu sax. Xitaab bii di folli bu amul woon ba muy folli mooy doon atte buy continuer. Bokk na charte maa taraqihi anhu, xitaab bii di folli na mujj, na yéex ginnaaw bu njëkk ba. Waaye bu dee benn aaya rek nga xam ne wax ja dafa jokkaloo, foofa naasix ak mansuux amu fa. Ba Yàlla ne walillahi ala nnaasi xajjul bayt man istataa, du caage ne dafa fartal xaj ci ñëpp daal di koy folli yemale ko ci ñi ko man rek. Loolu ak bayaan la ak leeral la rek, jàngoon nañ ko, waaye bokkul ak naasix ak mansuux, ndax balaa naasix ak mansuux di am maa taraqihi anhu, mooy xitaab bii di folli day yéex ñëw gannaaw ba nga xam ne moo saxoon. Kon nii la xamle an nasqu istilaaxan, waaye ñu leeral ne nasqu lu sax la ci alquranul karim. Yàlla moo waxal boppam maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha.
Yàlla ne bépp aaya bu ñu nasx folli ko, folli gi moo xam dañ fee bàyyi baat yi mi ngi ci alquran ba tey ñu ngi koy jàng, wala dañ koo folli yëkkati ko bokkutut ci alquran, naati bi xayri minha danañ indi beneen àtte bu ko gën wala beneen aaya bu ko gën, aw misliha wala sax bu mel ni moom. Waxoon naa la ca njëlbeen yahud yi dañuy weddi nasxu ngir bëgg a jam lislaam, waaye ci jullit ñi am nañu sànku ba weddi wuñ nasxu lépp, waaye dañ cey weddi dara. Nangu nañ ne nasxu follib àtte, waaye baat yaa ngi ci alquran ñu ngi koy jàng, loolu lu sax la. Waaye follib àtte génnee baat yee yëkkati ko nekkatu ci alquran, loolu am na ñu koy weddi waaye dañoo réer, ndax Yàlla ko waxal boppam, ma nansax min ayatin. Waaw, léegi boo bañee ne baatu nasxu moom la muy folli faw daf fi nekk, la ko folli nekk fi ñu bokk fi nekk. Léegi baatu aw nun siha moom noo koy def? Aw nun siha mooy wala ñu fàtte loola ko. Yàlla dana wàccee alquran ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, yonantu jàng ko, jàng ko ay saxaaba, Yàlla folli aaya booba fàtte loola leen ko ñoom ñëpp. Bés am na ku ñëw ci yonantu ne ko biig dama doon jàng alquran bëgg a jàng nangam, munuma cee fàttaliku dara. Keneen wax ko loolu ne ko man mii loolu dal na ma, keneen wax ko ne ko loolu dal na ma. Yonent bi xamal leen ne loolu Yàlla da ko nasxu, da koo folli ci guddi gi. Xam nga ba ngay jàng suratul A'la lu Yàlla wax, sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Yàlla lay soob mu bëgg a yëkkati alquran bi mu wàcce woon ba mu sax di alquran, yonentu jàng ko, jàngal ko saxaaba yi, waaye Yàlla fàtte loo leen ko. Fala tansa, doo fàtte, illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Loola soob Yàlla mu di ko fàtte nag, moom lay wax fii aw nunsiha, wala ñu fàtte loola ko. Ma nansax min ayatin aw nunsiha, aw nunsiha gi bul ko bàyyi. Ñi réer ci aaya bi ñëpp dañuy bàyyi baatu aw nunsiha. Baat la boo xam ne boroom xam-xam yi, leeralkat yi leeral nañ ci yu yaatu yu bari, waaye jàppal li ñu la wax ndax mooy li gën a wér. Wuutee boroom xam-xam yi du jeex, dañuy seet la gën a wér rek ñu yem ca, bañ laa sonal ci tafasil yu bari yi. Dénk ko de mbay, aay bi maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Aaya bu ñu folli, maa nansax min ayatin, aaya bu ñu folli rek naati bi xayrin minha aw misliha. Gan folli, folli dindi àtte ba indi baneen àtte. Loolu bari na ci lislaam, danañ ci ñëw buñ duggee ci bunt bi. Wala folli jëlee fi aaya bi. Yaa jàngoon léegi ne Muhammad maanaay nasxu ñaata maana la am? Ñaar. Benn bi mooy waaw ar rafu wal izala, mooy jëlee ko fi. Beneen bi mooy an naqlu, nga xam ne mi ngi fi nga copier ko faneen, ñaar yëpp bokk nekk, wala bee moom da nga ko fee jëlee amatu fi. Loolu la Yàlla wax ne maanan sax min aaya, aaya bu ñu folli yëkkati ko amatut ci alquran. Aw nun siha, wala sax yematul ci dañ koo génnee. Xam nga am na aaya yuñ folli bokkutut ci alquran, waaye saxaaba yi di ko fàttaliku di ko mën a nettali. Waaye am na yoo xam ne moom nun siha dañ la ko fàtteloo yow yonantu, rawatina saxaaba ya nga ko jàngaloon. Loolu laa la ne boo jàngee sa nuqri'uka fala tansa, danañ la jàngal alquran doo ci fàtte. Ndax yonantu du fàtte mutlaqan fala tansa, foofu ngay taxaw? Déedéet, illa ma sha Allah, lu dul lu soob Yàlla. Yàlla wax fa neen yonantu bi ne ko wazkur rabbaka ida nasit, fii mu ne ko maa nansax min ayatin aw nunsiha, wala ñu fàtte loola ko. Na waaw naati bi xayri minha, danañ indi aaya boo xam ne moo ko gën, aw misliha, wala bu mel ni moom. Kon mi ngi noonu, nasxu ci sharia islamiya daañ ci ñëw, waaye nasxu ci alquranul karim rek wala ci sunna rek, wala buñ boolantee alquran ak sunna ak na nasxu yay demee, Lépp dana ko leeral ci bunt bi. Mooy lan? Mooy lii mu wax: wal xitaabu addaalu ala rafi alxukmi saabit bil xitaabi almutaqaddim ala wajhin lawlaahu la kaana saabitan maa taraqi anhu. Loolu loo ciy jàngee mooy nasxu ci alquran ak sunna képp lay yem, waaye ijmaa du nas. Jamonoy yonent sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi sañ ñoo ijmaa ci dara, lu xew dañuy dellu ci Yàlla, yonent bi mu leeral. Qiyaas it kadalika, moom kenn du bàyyi nasu di qiyaas. Wax nañ la ko léegi. Xam nga jumtukaay wala jëleekaayu àtteb sharia yi, ñeent yi nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci mooy alquran, sunna, ijmaa, qiyaas. Bunt bi ñu toll muy nasxu, ci alquran ak sunna rek rek ci ngay yem. Kon mooy alquran wala sunna boo xam ne day tegtale jëlee fi àtte bu saxoon, àtte bi num saxee woon.